وينو به نبي سيد الوسط
لا وتقديم.
هو القرب
ويغزي دواما من
ناني بلا فضل
من الأهداء
ولا ونورا
وادي والنسور.
Liggéey bi di ci ànd ak waa Mawahibou TV, ñu fekk fi sëñ Bara, mu di ko taataan ay kàddu rek. Sëñ Bara, ñu ngi lay siyaar.
Ok, asalaamaaleykum waa Mawahibou TV, seen mbokkum donga Bara Jaxate moo leen siyaar baax a baax, taalib sëñ Seexum sëñ Saaliw.
Macha Allah.
Ngeen fekk ñu fii nag ci bërëbu liggéeykaay bi nga xam ne mooy Touba Darou Salaam Mouride, muy bërëb boo xam ne ñun ñii nii ñëpp fi leen yoroo, fi leen jànge ba àndaat ak sëñ bi liggéey ba léegi nii. Ñu ngi sant Yàlla di jégalu nag sëñ bi ba tey, ndax jégalu gi mooy taxawaay bi ñu taxaw nii di wax ak yéen ci liggéey indi ñu fi, waaye nag lépp ci liggéey bi la bokk. Kon ñu ngi koy jégalu sëñ bi, di leen jégalu yéen it, ndax bërëb bi nekk na bërëb boo xam ne nii bërëb bu màgg la, bërëb bu tedd la, bërëb bu sell la, te bërëb bu kawe la. Loolu nag waxe kese ki koy déggu tax mu xam ko. Li fekk ñëwee fi ba jëfal du xam li ñu ko wax, waaye boo ñëwee ba dugg fi da nga xam ne bërëb bu sell la, bërëb bu tedd la, bërëb bu kawe la. Te bërëb nag fu mu seddee kawe, lu fa waay ñaan danga ko am, ndax Makkatal Mukarrama sedd, sell ak tedd moo tax ñu fay sàkk ju lu ne. Te sikk sa commun ne bërëb bi nekk na bërëb boo xam ne nii sëñ bi def na fi loo xam ne nii, ñaan fi loo xam ne, daj fi loo xam ne nii, ku fi ñëw, waxuma la nga commencé liggéey, boo ñëwoon tàmbali liggéey bi rek, loo fi ñaan dana faju. Ndax man mii de ci ngóob mi ñu wees nii, bi ma fi ñëw, biteel lay indaal def ci ay ngeer ak kerate yu kenn xamut. Dama naan garab tubaab yi ba sonn, indaale jël garab yi wolof yi, ba fi ñëwee ba fanaanee, barkeb Sëriñ Seexum Sëñ Saaliw ci laa wér. Wallahi alxasim, bi ma fi ñëwee fanaan fi laa wér, yëgatuma dara. Te it li tax ñu ne la bërëb bu sell la, bërëbu ñaanukaay la, day nañ fekk mel mag koo xam ne war am 70 ans ci tool yi, Yàlla xam na ko. Mu ne moom day soxla wut sax gis sëñ bi, ndax seetlu na at mu jot bu ñëwee lu mu fi fas da koy gis. Te toll na ci mag moo xam ne war na am 70 at.
Kon mu mel ni bérébu fasukaay la.
Bërëbu fasukaay la, ku mun fas doo fi ñëw, te ku nut am ndimbal doo fi ñëw, ku nut am tawfeex doo fi ñëw. Ku fi ñëw boo ñëwul sax sa aajo faju na. Barkeb sëñ Seexum sëñ Saaliw.
Lan ngay wax ci ndaw ñi fi jamono toll nii, ñoom ñëpp ñu riir wuti sëñ bi, fan la ñu teg seen tànk?
Xam nga doomu aadama suñu borom da ko bindee ak leer, leer gi ñu ko bindee nag, te leeru góor Yàlla jigéen da koy gis, moo ko gën a mën a gis nag, ndax foo fekk góor Yàlla rek jigéen dafay dem lu bëree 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 bëri. Ginnaaw bu jigéen gisee ba pare nag, ndaw yi ñoo coy topp. Bu ndaw yi gisee ba pare nag, mag ñi am tawféex ñoo coy topp, te ba mag ñi day ànd ko nangu. Ndaw ñi nag li ñu wutee sëñ bi, xam ne li fi nekk du ay caaxaan, te xam nañ ne li fi war a nekk moo fi nekk, ku ko sàkku si am ko ci, waaye nag ci kaw ni nga koy sàkkoo, ànd ak yar ak teggin ko dal, ak it nangoo liggéey bu dëgër dëgër dëgër, ndax kenn ku nekk len la nekk la nga ci sëmbi nga ca tooyee. Boo ñëwee toog ci taati garab yi du tee da nga am la nga war a am de, waaye day des nag. Waaye boo ñëwee, comme ni wax sànq, ñu ngi jéggul taxawaay bi mu taxaw di wax ni ñu ngi koy jéggulu, waaye boo ñëwee ñaq fi góorgóorlu sa kéemtalaay kattan, foo mën a jaar loo fi ñaan suñu borom da koy nangu. Waaw, Yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp nag.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di àddoo fii ci Touba Darou Salaam, muy barab bu tedd, barab bu sell boo xam ne si wax dëgg Yàlla am na as diir soo xam ne si defoon nañ ko fi. Kàddu yi nag moom day kàddu yoo xam ne si dañ koo sàkku woo xam ne si ci ñun mënuñ koo gàntal, waaye dañ koo jàppe mi liggéeyal Serigne Touba, ngir donte xamuñu dara, mënuñu dara, dana am ay kàddu yoo xam ne si dana doon ay soññeeku ci ñun ak soññeek mboolem koo xam ne si kàddu yi dox na ba si yow. Ñii ñaan di ñaanal suñu bopp, Di ñaanal mboolem jullit yi dégg suñuy kàddu ak mboolem jullit yi nga xam ne teew nañ fi, mbokk taalibe yi fu waay mën a jógee, nga xam ne fépp ci Sénégal ay taalibe bàyyi ko nañ fa ñëw fii ci barab bu tedd bii di Touba Darou Salaam. Ñëw gi nag dara waralu ko lu dul am murit baaxoo gi mu baaxoo di liggéeyal Serigne Touba, nga xam ni ak dundam lépp da koo jaay, jaayante ko ngir jëmmi Serigne Touba. Nga xam ni yoonu murit ni mu baaxoo, kenn ku nekk ak fa nga xam ni fa la sa buntu nekk ci Serigne Touba, nga fay liggéeyal Serigne Touba, waaye nga jàpp jëmmi Serigne Saliou ak jëmmi Serigne Cheikh, maanaam def ko ab Serigne, ba lépp lu mu woote nga bàyyi sa yitte, bàyyi sa soxla, bàyyi sa lépp. Loolee lu kawe la loo xam ne si ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba mboolem ku fi teew, suñ borom dugal la ci maanaam góor yàlla yi nga xam ne àndoon nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan xare ba suñ borom tagg leen ci alxuraan, may leen ay garaat yu kawe, ba nga xam ni maanaam bépp doomu aadama rek géejoo ngaa bokk ci ñoom. Te loole mu doon ab cër seen digganteeg kan jamonoonteel muy sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun ñi sunu cër ci kin jamonoonteel muy Serigne Cheikh Saliou. Kon liggéeyal gii ñuy liggéeyal Serigne Touba ab cër la. Cër boobee nag buñ ko xamee te sàmm ko, bu sëriñ bi wootee lépp luñ mën a jàpp rek war nañ koo bàyyi te bañ a yem rek ci suñ jëmmi bopp, waaye ñu ngi ciy fasaaleel mbooleem njaboot gi ak mboolem mbokk taalibe yi nga xam bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñu, ak mboolem jullit yi nga xam ne amoon nañ yéene liggéeyal sëriñ bi te ñëwuñu, ak mboolem suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy njaboot ñëpp ñu ngi leen di fasaaleel ci liggéey bi. Di ñaan ñu fekk ko ay déwén yu baree baree bari, te képp ku fi teg sa tànk rek na nga seere ni maanaam sëriñ bi dugal na la ci waq di hawaa ijal la si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Kon mi ngi ñaan suñu borom ni ko na nga faj aajo mboolem koo xam ni sax na di ma liggéeyal man Serigne Touba, na nga sax di ko fajal ay aajoom. Waaye war suquhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wal istislaama, maanaam loolu day bokk ci xeeti ñaani sëriñ bi ci képp ku koy liggéeyal. Te ñaan yooyu amul sikk sàkka ni Serigne Touba nangu na ko, maanaam suñu borom nangu na ko, nangul na ko Serigne Touba. Wa kullu man xadamani aw saara fa najji wax firloo aw saara. Yooyu yëpp maanaam ay jagle la ak ay ñaan yoo xam ne si da moom sëriñ bi da koy ñaanal mboolem ku koy liggéeyal. Kon liggéeyal Serigne Touba ab cër la bu kawe kawe boo xam ne si war nañ koo jàpp suñ fukki loxo ak juróom, te fas yéenee jeexal suñu dund ci lépp, suñu yëngoog suñu dal lépp nag. Yàlla na ko sëriñ bi def muy ngeen ngi liggéeyal Serigne Touba gun nangu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa bëggoon nañoo yaatal, waaye wax dëgg yàlla da ngeen ñoo am ak bett lool, wax dëgg yàlla.
Dëgg la, macha Allah, yaatu na, rafet na, macha Allah.
Barakaatuhu. Waa Mouwahiboou TV de, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal ak yokkute. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Mouwahiboou TV te di leen ñaanal tawféex ak yokkute ci barkeb liggéeyu Serigne Touba Xaadimu Rasuul bii ñu nekk. Maa ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm, te di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sunu wasila, Serigne Cheikh Saliou, ñaan yàlla sunu borom bàyyi ko fi ba muy kemtaan ci barkeb Serigne Touba, yitte la ci ñun. Di nuyu ñu ñu bokkal daara yi Serigne Cheikh yi, di nuyu ñu bokkal suñu waa kër Serigne Abdou Khadir Mbacké Farimata Lo yëpp. Ñun doomu Serigne Cheikh Goubé lañ, Serigne Fallou Mbacké Galas Baye Mbenn. 91 lañ ñëwoon fii ci daara ji, yeewee ko fi 2006. Di sant nag Serigne Cheikh, di wax ni am nañ tawféex ci ginnaawam bu baax a baax. Ñu ngi jógee ba Fuuta nag ñëw ci liggéey bi. Xam naa 400 kilomètres la ak Touba, fii tamit ay 85 la xam naa, waaye lépp wooteeb sëriñ bi jaral nañu ko, ndax sëriñ Cheikh wootam lépp liggéeyub sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bi, bu dul toon moom doo dégg ab wooteem ci lenn ak ci kenn. Liggéey sëriñ Touba nag lu ko ñor la, ku ci mën dem wuyu si rek na nga xam ni lu dul liggéeyu sëriñ Touba moom loolu, lu dul loolu leneen yoonam nekku ci. Moo tax ñi nga xam dañoo wuyu si, ñi ngi ci woo bu liggéey bu mel nii, nañu xam ni ki ko woote wootuwul lenn ci boppam, wootuwul lenn ci njabootam, lépp li muy woote rek sëriñ bi rek, ndax moo nu yar te ni mu ñu melal la ñu bëgg ku ñu gis xamal ko ni ko moom wootuwul lenn ci boppam, li muy woote lépp sëriñ bee tax. Moo tax daal liggéey bi di mbàcc, di jëri, di bees, di roñum ngooñ, lépp Ñu ngi koy ànd ak mbokk yi dongo yi ak mbokk yi nga xamante ni bii buñ ci jëm see daf ñi dañ ñuy woo ni ñu fu ñu mën a def nañ ci bokk. Loolu daal ñu ngi leen koy yëgal yéen Mouwahiboul TV, di leen ñaanal Yàlla def leen ngeen yokk bu baax a baax. Sëriñ bii de ngeen topp ab liggéeyam, ah, am ngeen chance de, ndax nun ñii di ay dongaam waxoon nañu am ngeen chance yéen ñi ma Yàlla booleel, waaye yéen ñii tamit de chance ga bokk ngeen ci de. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen ngeen siiwee ni RTS mii ci réew mi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.